Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fooy nekk rek fekk nañ la fa, jox la loxo, rawatina waa bitim réew. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy ci àll bi laa mën a wax, fi nga xamante ni fi lañ fekk tey Serigne Khadim Gueye Bichri, borom Bayti Gueye, di fajkatu cosaan, di borom xam-xam, macha Allah, borom xalima gi. Yaakaar naa ni ràññee nañ ko ci réew mi, ràññee nañ ko it ci bitim réew, ràññee nañ ko fépp foo xamante ni rek mooy ci àdduna bi. Tey nag ñëw fekk ko ci àll bi, fas yéene waxtaan ak moom ci xam-xam, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Ñu fekk ko ci forêt bi, macha Allah, ma nga doon taxaw, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Serigne Khadim Gueye borom Bichri, nuyu naa la, siyaar la.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma inna nasaluka min kulli hammin farajan wa min kulli diixin maxrajan wa min kulli usrin yusran wa min kulli fahishatin sitran wa ala kulli xayri sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana hayyin lasi laa yamut, subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux. Sëñ Naar yaag sëñ Badou yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir, di leen ñaanal saxaata du daare ni.
Amiin.
Am mbégte si wax dëgg Yàlla ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk si nu. Loolu nag li ciy sant, di leen ñaan tawfiix ak taysiir, te xam ne ngeen am leen jot. Wax dëgg Yàlla, kon nag bu ngeen jógee rek ñëw fii, wax dëgg Yàlla, loolu ak tawfiix la si ñun. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal tawfiix ak taysiir. Bu ko defee kon nu fas yéene dugg si li nga xamante si mooy waxtaan wi. Tabaarakallah.
Macha Allah, am na solo. Cheikh bi, ñuy jégaluwaat bu baax a baax, ndax ku ne xam na ni sa temps bëriwut, sa jot bëriwut. Ñu ñëw tey fekk la fi, fas yéene waxtaan ak yow. Ñuy jégal bu baax a baax ci sa temps bi ñuy jël, lii yombul ci yow. Tey ñu ñëw fekk la ci àll bi, waaye laataa ñuy wax ci li nga xamante ni mooy paj, tey boo doon présenté sa bopp, Serigne Khadim Gueye borom Bichri, lan la ñuy wax?
Waa, ñun nag dëkk foo xamante ni fa tabaarakallah mooy dëkk boo xamante ni xam nañ ko si Louga, mooy Bayti Gueye, di dëkku diine, dëkku xam-xam.
Macha Allah.
Waaw, dëkk la boo xamante si ràññee nañ ko lépp si côté yëpp. Ñun nag foofu la ñu juddoo. Bin fa juddoo tamit foofu la ñu jàngee. Bin fa jàngee tamit génn nañu jàngi si yeneen kilifa yu mag yu ñu xam fii si réew mi.
Macha Allah.
Waaw, si bi ñu jàngee wàllu xam-xam ba pare si xam-xam bi, si la ñu dugg si wàllu xam-xamu baatin bi. Xam-xamu baatin bi tamit jàng nañ ko si fii si réew mi yëpp rek. Si réew mi lañ ko jàng si ay kilifa yu mag.
Macha Allah.
Yu mat kilifa si mag ñi. Damay wax ni ñun Yàlla dañoo defal tawfiix, ndax ñun li utiliser mooy yëfi mag ñi.
Macha Allah.
Te mag ñi it nekk na nag ñoom nekk koo xamante ni foofu si bayt li ko wër am na ay kàngam yoo xamante si noo nga fa, ñi génn nañ àdduna. Waaye laata ñu génn àdduna fexe nañ ba tarbiyew si ñoom. Ba jox nañ yoo xamante si fa tabaarakallaa noonu ñemeloo.
Macha Allah.
Moo tax ñun ku ñeme rek dañ laa dee. Waaw, ku ñu dee rek nga ñeme. Waaw, loolu nag moo nu dal.
Macha Allah.
Gisee nu ñeme nii mag ñi rek la.
Am na solo.
Waaw, ndax ñoom boo nekk ak ñoom, seen yëf dafa wér.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax fa tabaarakallaa ragaluñ si leen def dara.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla ay kàngam, ay mag rek, borom xam-xam rek si la ñu gëstu.
Macha Allah.
Moo tax jox nañ nu ba nu doyal. Gërëm nañ nu tamit. Ñaanal nañ nu.
Macha Allah.
Te seen i ñaan noo ngi koy gis bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Chaque jour rek noo ngi gis si seen i ñaan.
Macha Allah.
Kon fa tabaarakallaa.
Am na solo. Kon sëñ Khadim Gueye ku tarbiyo la li nga xamante ni mooy xam-xam, mais ku ne xam-xam ne alxuraan, ku ne ñaan wax sunguf. Tey sëriñ Khadim Gueye ci lan la gën a focaliser wu? Alxuraan, sunguf, ren?
Jërëjëf. Ñaar yëpp dañ koo jàng. Dañoo jàng alxuraan.
Jàng li nga xam ne si mooy xam-xamu garab. Xam sunguf, xam ren.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag la ñuy wax ni ñaar yëpp moom la ñu mën moom.
Macha Allah.
Waaw, ñaar yëpp la ñu suñu borom defi, wax dëgg Yàlla nu maîtriser ko.
Macha Allah.
Waaw, moo tax am na si yoo xamante ne si nañ koy ràbbante ak alxuraan ji. Waaw, am na si sunguf yoo xamante ne si dañ koy ràbbante ak alxuraan, ndax chaque jour ma wax ko si sama émission. Ma ne garab boo gis rek, am na ismullaahil ansam bu muy jàpp.
Macha Allah.
Léegi ismullaahil ansam boobu muy jàpp nag, yow soo ko xamee rek, da ngay daal di noppalu. Doo sonn si dara, ndax ismullaahil ansam bi garab bi jàpp, boo ko composé garab bi, doole ji day mat sëkk.
Macha Allah.
Day mat sëkk. Sunguf boobu koo ko jox rek, bu ko sangoo, bu soobee saa borom day gis résultat.
Résultat, macha
Ndax damay wax ni nit ki, bala nga kaa ñaanal, faaw nga xool ay mbiram ba pare. Bu ko defee nag, maanaam boo ko xoolee ba pare, si ngay xamee ni kii am na lu nekk si moom.
Macha Allah.
Loolu nekk si moom nag, daa am noo koy dindee. Te loolu li nga koy dindee mbir la. Mbir la moo xamante ne si sangaay la.
Macha Allah.
Sangaay boobu it dafa am si yoon boo koy jaare. Yoon bi nga koy jaare, bu fekkee nit ki rab a ko jàpp, da ngay gis ni kii rab a ko jàpp, boo ko joxee rek, bu ko jëfandikoo, maanaam si changé, da ngay gis ni day yëg ni moom li nekkoon si moom dañ na.
Dañ na.
Te loolu Yàlla def na moom, ñu si bari xam nañ ko si ñun.
Macha Allah.
Suñuy garab nekkul garab yoo xam ne dañ la ko, buñ la ko joxee rek, boo ko jëfandikoo rek, da nga koy gis. Ndax dafa am aay bu siiw boo xamante si asaraarkat yi miin nañ ko. Muy wa in yakaadu lazina kafaru.
Macha Allah.
Kooku dafa am benn garab boo xamante ne si moom laa jàkkaar lool, nu koy wax darkase.
Darkase.
Waaw. Am na si lim boo xamante si moom ko koy bind. Boo ko bindee ba pare, nga jël darkase, nga adat darkase bi, xool lim bi ñaata lay jàpp. Nga composé ko ak aaya ba. Waaye nag dafa am yoo xamante si moom nga koy booleel.
Moom nga koy booleel.
Gis nga ne kooku nit ki bu dee rab a ko jàpp, bu dee jinne la, bu dee seytaane la, lu mu mën a doon, boo ko sangoo ci sensé rek la lépp di dañ.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Foofu nga daanele, foofu laa duggee ak yow, muy ci li nga xamante ni mooy rab.
Waaw.
Mu sonal trop ñi nga xamante ni mooy mbokk jigéen ñi. Day jàpp sax góor, muy ñi naan ko coro rab, ñi naan faru rab.
Waaw.
Ñi nga xamante ni dañoo am faru rab, bëgg mu dañ ci ñoom. Tey buñ seet si woon Serigne Khadim Gueye borom Bichri.
Waaw.
Fas yéene naa jëflante ak ñoom.
Kun si seet si ko nekk, fas yéene nañ jëflante ak yow si dindi la ko ba mu set wécc.
Macha Allah.
Sooratul jinni. Moom it am na, buñ ko bindee ba pare, am na benn garab boo xamante si moom lañ koy booleel. Garab bi ñu koy booleel, mu ngi tudd garabu dugóor.
Dugóor.
Dugóor da nga koy adat.
Macha
Boo ko adatee tamit, li nga xamante si mooy sooratul jinne, aaye sa nekk yëpp, moom it tabaarakallaa, nga xool adat booba ak aay nekk si sooratul jinne, nga bind ko lim boobu sooratul jinne. Boo ko boolee, bu soobee suñu borom, am na it ay mbir yoo xamante ne si moom lañ koy booleel. Yëfi mag ñi la. Li may wax yëpp si mag ñi lañ ko jëlee. Yooyu tey jii nit ki, jigéen gi, bu fekkee day koo xamante ne si tey ku ñëw wax ak moom rek du ñëwaat.
Du ñëwaat.
Loolu rab da koy def. Bu ko defee nag, li nga xamante si mooy li ma wax sànq, muy sooratul jinne ak garabu dugóor gi. Boo ko composé jaare ka si yoon ba, bu ko sangoowee rek, da ngay gis ni day tàqale koog moom ci sens.
Macha Allah.
Bu tàqale koog moom nag, ku ñëwaat rek, bu soobee Yàlla moom tawaan aw këram da koy takk.
Macha Allah.
Si kàttanu suñu borom, si bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Macha Allah.
Waaw, waxuma la dara sax, waaye ku du si du am sax koo xamante si maanaam ku kii la, waaye ku baax lay am. Loolu moo si gën a, mooy li gën a garaaw.
Macha Allah, ki ko gënal kooku lay am.
Kooku lay am.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, ndax yaakaar naa rab nekkul ni day yàqal nit ci côté sëy wala leneen, mais mën nga sax bëgg liggéey wala nga am looy lijjanti, rab di la ko yàqal.
Loolu day am. Da ngay gis koo xamante ni si danaa man lu ma lijjanti du sotti. Gis koo xamante ni si danaa man de nit damay dig dara ba noppi ma woowaat ko, du ma nangoo jël sax. Bonul, du kooko bonul de.
Déedéet.
Mais yow li nekk si yow Moo dañul si yow.
moo bon. Macha Allah.
Bis bu dañee si yow nag, nit ñi si boppam noonu lay bëggal seen bopp. Di la woo, tabaarakallaa, aaju joo am ñu fajal la ko.
Macha Allah.
Waaw, boo gisee nga mbir mi dafa dëgër, dafa dëgër, yooyu yëpp, maanaam ñàkk a jóg si seen bopp rek la. Waaye li nekk si nit ki saa bu dañee rek, lépp lu mu jootu da koy jot.
Da koy jot.
Lépp lu mu bëgg da koy yomb.
Macha Allah, am na solo. Kon képp koo xamante ne rek yooyu sonal na la, tey boo seetsee Serigne Khadim Gueye Bichri mu jëflanteeg yow, sa aajo faju. Macha Allah, yaakaar naa bëgguñu koo téye lu yàgg ndax jotam bariwut. Dañuy tënk rek dugg ci li nga xamante ni ci lay yëngu. Tey Ñi nga xamante ni dañuy lijjanti ay mbir muy dëgër, lu ci mel ni sunu mbokk yi nekk bitim réew bëgg kayit wala ñu bëgg foo xamante ni fa la ñuy liggéey muy dëgër, ku ci jëflanteeg Serigne Khadim Gueye?
Waaw, loolu moom dama si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndaxte ñoom bari na ñoo xam ne dañ siy jëflante ak ñoom. Waaye noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax si jëflante gi ñu jëflante ak ñun. Ndax yaakaar naa am na si ñoo xam ne fu nekk jaar nañ fa, fu nekk dugg nañ fa, waaye bi ñu jëflante ak ñun ci la ko suñu borom yombale.
Macha Allah.
Loolu nag moom day loo xamante si dama ci sawar lool si laaj bi nga ma laaj noonu. Ndaxte day mbir moo xamante si gars yi bare dañ ko tële.
Waaw.
Muy mbirum këyit.
Waaw.
Te mbirum këyit dafa am, damaa kaa bañ a wax sax. Waaye tubaarkalla lu yomb yomb la.
Lu yomba liggéey la.
Am na aay boo xamante ni si benn aay rek na nga ko bind ab lim. Lim ba sax mën naa ko wax moom 66 la, muy Allahu. Moom nga koy bind.
Macha Allah.
Am na it benn garab boo xamante si mooy jàpp Allahu. Wax naa ko ci sama émission, du ma si jaaraat. Na garab boobu moom ngay jël. Bu ko defee nag aay ba dama koy làq, du ma ko wax gars yi.
Doo ko wax gars yi.
Su ko defee nag bis boo ko composé ñaar yooyu, ba bind ko lim boobu, wax ko ni ko jëlal parfum sangam, nga boole koog moom. Kooku bu ko sangoo, bu soobee Yàlla si kàttan suñu borom, kooku kayit bu mu lijjanti dana si jot.
Macha Allah.
Lu dul kayit sax dana si jot, waxuma laa kayit, lu dul kayit sax dina si jot. Bu doon dafa nekk sa réew ma, lu mu fa bëgg rek si kàttan suñu borom, saa borom da koy yombalal. Loolu moom la ñuy wax fajuk aajo.
Fajuk aajo.
Waaw, kooku sax mag bi ko bind, tarjumaan bi boo gisee da si bind fajuk aajo.
Fajuk aajo.
Si tarjumaan bi moo lay waral ni mbir yi moo ngi fi ba léegi. Tey la wàllu gën a aay.
Macha Allah.
Waaye nag dafa bari ñoo xamante si wax ji moo fi nekk rek, waaye boo demee doo fekk dara.
Doo fa fekk dara.
Te it bi xadara di këdd taktasibul maali. Nit ki moom bala ngaa jariñu si dara, faaw nga sonn si.
Faaw nga sonn ci.
Xam-xam bii laataa nu koy am, lu nekk daj nañ ko.
Macha Allah.
Moo tax it boo ko tarbiyee woo rek, bu soobee Yàlla, boo xasee ba dikkal la rek, moom lépp da lay yomb. Boo ñaanee rek, sabaarkal si barke mag ñak yan la jox. Koo ñaanal si suñu borom mën na saa def tawfiix, yombalal la ko. Te it loolu nag si sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Ñuy fàttaliwaat gars yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew, rawatina ci réew mi, numéro yooyu ngeen gis ci suuf mooy numéro Serigne Khadim Gueye. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek, ci numéro yooyu ngay woote. Aajowut ngay woon Naar Fall naa ko numéro Serigne Khadim Gueye laa soxla. Numéro yaa ngi noonu ci suuf. Képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek, jëloon numéro boobu, jokkoo ceeg moom, mu faj aajo yi. Macha Allah, man fajkatu aajo yi laa ko tuddee. Mais dañuy xuusaat ci leneen, ndax yaakaar naa tey sa jot yombul, mais dañ laa tànc, il faut ñu waxtaan ak yow lu yaatu pour nit ñi mën cee jariñu. Tey li nga xamante ni it bëri na ñu koy waxtaanee, ay sëriñ di ci wax, macha Allah, muy nopp. Sa digganteeg nopp. Dégg naa ñenn ñi nag naan nopp jooni jooni nangam nangam, lu la ñu wax ko, mais Serigne Khadim Gueye moom dégg naa ni nopp amu ci morom.
Nopp dafa nekk loo xamante si moom it lu nu xam la, lu nu jàng la, lu nu gëstu la.
Macha Allah.
Waaye nit ki bu fekkee da ngaa ni noobal ma diw sàngam, yow sa wàllu bopp nga xam nga loolu sëriñ si dañ ko war di wax gars yi.
Waaw, muy leer.
Maanaam nit ki bala nga kaa defal nopp ba pare, moom it war naa am sarax yoo xamante si moom na ko génne ba pare.
Macha Allah.
Bu ma nee sangu tamit mu gën kaa yombal. Pour nopp gi gën a yomb rek laa la wax.
Waaw.
Na génnee sarax, na sangu. Ndax tey nit ki am na ñoo xamante si kenn boo leen noobee tamit, maanaam am na loo xam ne lay tooy mën naa jógee si yow. Yow mi nga xamante ndax am nit ñëpp ñu am nit ñëpp ay bàyyiwuñ seen bopp.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne tey boo leen laalee rek lépp loo xamante tabaarkalla da nga gis mbir yi say mbir day muy am ay jafe-jafe.
Ay jafe-jafe.
Waaye nag ñun bu dee ñu na dan la am na sarax mun lay wax di nga def ko. Dana la jox sang nga sangu aar sa bopp ba pare. Lan la jox nag boo ko defee nag bu soobee Yàlla rek mbir ma day daal di sotti, day yomb. Nga xam ne saa naf bi laa dara day ànd ak njariñ loo xamante du am benn lor. Nopp nag mënees na ko def si li nga xamante ni si mooy garab.
Garab.
Waaw, am na garab boo xamante ni si boo ko adatee tur wi maanaam da lay jox li nga xamante si mooy 308.
308.
Waaw, 308 sax moom si rasaaxu lay ndax rasaax boo ko calculé 308 la lay jàpp. Waaye garab googu mu ngi jàpp 308. Aay ba nga koy booleel nag moom boo ko composé ba pare koo ko jox rek ba def xaatim, am na xaatimu musallas mu nga xamante si musallas kunti lay doon. Bu ko defee nag tey da ngay adat seen tur ñoom ñaar ñëpp. Def la nga say def boo ko joxee. Bu fekkee koo xamante si xam nga nopp dafa am na koo bu fekkee ki nga xamante si dafa bëgg jëkkëram. Kooku day fexe ba jëkkër ji naan si.
Day fexe ba jëkkër ci naan si. Bu fekkee koo xam ne aw faram la, mën ko koo jox nag. Su boobaa nag am na nu ñu koy liggéey ko loo xamante si moom ku jigéen ki day fexe ba takk ko.
Takk ko.
Waaw, bu fekkee koo xamante si nag moom dafa nekk si bitim réew, man kooku nekk fi mën noo kii. Kooku moom da ngay ñëw ba si lu mel ne foore bi rek nga suul ko fi.
Macha Allah.
Tubaarakallah, bu ko defee nag am na cuuraay boo xam ne moom nga jënd werdu ko, werdu tur nga xam moom laa lay wax noonu. Boo werdee tur woowu nag ba pare mbir ma jeex na.
Macha Allah, am na solo. Loolu mooy nopp. Bëri na ñi nga xamante ni ñu ngi génn di ci wax naan nopp jooni jooni, nopp nangam, mais Serigne Khadim Gueye borom Bichri, yaakaar naa ni ñëpp ràññee nañ ko ci. Mais tey ñu ñëw fekk la ci àll bi fii ñu taxaw, yaakaar naa garabu guy moo ne sa ginnaaw. Mais ñu gis garab gi ay mbir yoo xamante ni yu doy waar la. Tey garabu guy, yaakaar naa bëri na lu ko nit ñi di utiliser parce que gis nañ fi lu bëree bëri.
Waaw, parce que maanaam garab gi boo gisee, xam nga lii gis nga. Yaa ko gisal sa bopp.
Waaw.
Lii pont la.
Waaw.
Pont yi nga gis yëpp ay liggéey yu bon kese kese, dara lu baax nekku si.
Chet.
Dara lu baax nekku si.
Ah.
Waaw, am na ñoo xamante si maanaam tey dañuy fekk koo xamante si dafa am alal. Nu fexe ba liggéey ko. Bu ko defee bu ñu demee luñ ko laaj rek mu jox leen. Yu si bari liggéey yu bon yooyu rek moo Am na si koo ñoo xamante si dañuy amee nit bor ay millions.
Liggéey yu bon yooyu. Billaay.
Dem ci sëriñ bi ni ko tëjal ma gémmiñ gi.
Tëjal
Tëjal ma gémmiñ gi. Bu ko defee bu ñëwee bu defee fii la muy def, kooku dootul tuddati ba la am di xanaa li nu dindi ko rek. Loolu waaw, li fekk dañul rek. Loolu moo ko waral. Am na si ñoo xamante ne si dañ leen di fay xaalis. Ñu ñëw ci sëriñ bi ni ko soxna sangam mook diw sangam seen sëy bi laa bëgg mu tas. Sëñ bi def ko, ñu ñëw def ko fii. Fii liggéey yu bon kese kese moo fi nekk. Waaw, liggéey yu bon kese moo fi nekk. Waaw, ku si Yàlla dimbali nag, ah tubaarakallaa, boo tase sëñ boo xamante si ku Yàlla dimbali la, dina la mën a dimbali. Waaw, ñun nag liggéey yu bon yi moom wax dëgg Yàlla bokkul si suñuy mbir moom. Ñun moom lu baax rek la ñuy lan Yàlla na too.
Mais képp kuñ ko def liggéey bu bon bu ñëwee ci yéen.
Bu ñëwee dañ koy dindi.
Macha Allah.
Bu ñëwee dañ koy dindi, amul sax moom du yàgg.
Macha Allah.
Moom dindi bu toj bu yéeme lañ koy toj sax. Am na kii boo xam ne si alam tara lañ koy liggéey. Boole ko yéen koy booleel. Kooku liggéey ba lu mu garaaw garaaw doon da laa def corde sax. Buñ ko booleeg yéen koy booleel. Buñ la ko joxee boo ko sangoo si sensé lañ lépp di toj. Nga xam ne si yow sa wàllu bopp da nga yëg ni lii dañ na.
Macha Allah.
Loolu si mag ñi rek nga ko mën a amee. Mënoo ko amee fi dul ñoom.
Macha Allah.
Waaw, moo tax ñun fii nu taxaw nii moom bërëb bu doy waar la.
Bërëb bu doy waar.
Bërëb bu doy waar la. Moo tax daal nit ñi nañu gën di fagaru bu baax a baax a baax a baax, di gën di bàyyi seen bopp. Ndax mag ña fi ñu rawee mooy ñaan. Ñoom dañoo fonkoon seen bopp, fonk sarax. Boo demee si masal sax sëñ ma nga wala kaaka donte benn galam biskit la sax. Mag ñi maanaam am benn mag boo xamante si daawul toog ba xëy soo ba jant soo te daawul génne sarax. Wala kaaka donte benn galam biskit la sax, dinañ ko sarax.
Sarax lu am solo la ci doomu aadama.
Sadaqatun waahidatun qad tadfa'u sab'iina miiti bis suu'i. 70 dee yu ñaaw, benn sarax rek mën na koo fànq.
Macha Allah.
Moo tax sarax moom na si nit ñi di bàyyi xel. Di si gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a moytu la. Lu mat a def la. Waaw, kon daal fa tabaarakallaa ma ngi noonu. Képp koo xamante si daal sunu borom defal na la tawfiix moom ba nga ñëw fi ñun, ah bu nu xoolee seen biir ba pare, bu dee liggéey la, mën nañ kaa toj. Bu dee tëju la, mën na laa def ba nga ubbeeku. Bu dee bayre nga bëgg, mën nañ laa defal bayre. Bu dee mbooloo la, mën nañ laa defal mbooloo. Waaw.
Macha Allah, mais bayre boobu faaw ñu taxaw ci tuuti. Bëggoon naa ñu tëj, mais bayre faaw ñu waxtaan ci. Sa digganteeg bayre.
Waaw. Bayre nag moom nit ki li si gën a baax mooy bu koy ut, mu ut kaaraange ba pare.
Kaaraange.
Waaw, ndax ñëw si sëriñ bi nag ne ko sëriñ bi bayre laa bëgg. Mën laa defal bayre, waaye bayre ba mën na laa bañ a jig. Waaye boo njëkkee kaaraange ba pare, tey jii tabaarakallaa am na bayre yoo xamante si nit ku bëgg bayre njaay. Kooku bayre dafa am ay façon.
Dafa bëri façon.
Am na koo xamante si bayre njaay la bëgg. Am na koo xamante si bayre jigéen la bëgg. Am na koo xamante si bayre football la bëgg. Am na koo xam mbër la. Bayre yooyu yëpp ku si nekk dafa am noo koy liggéeyee. Waaye ñun yooyu yëpp boo xamante si ku si bëgg benn rek, am na yoon boo xamante si buñ ko sa jaaree, fa tabaarakallaa wax dëgg Yàlla. Bu dee wàllu commerce la, koo xamante si da koo bëgg nit ñi di ko dikkal si côté bu nekk, kooku Summa afidu min haysu afada naas. Moom la ñuy bind. Bu ñu ko bindee nag, xam nañ lim ba nga xamante ni moom la koy bind. Xam nañu garab ban koy booleel. Xam nañu parfum ban koy booleel.
Macha Allah.
Kooku kun ko jox, bu soobee suñu borom, da nga jaay ba doyal. Bu soobee Yàlla ñun dana la dikkal côté bu nekk.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Da nga wax léegi ci sa biir wax, tudd li nga xamante ni mooy mbëri làmb. Ñu gis ñu bëri ci ay mara bu bis amee, comme tey bis bi nga xamante ni ci lañ jëm, muy le premier, diggante Ama Neex ak Thiatou Daouda Fall. Day bëri ay mara yuy génn di ci wax. Ñii naan diwoy daan, ñii naan keeyee daan. Tey boo amoon conseil boo leen di wax ci génn yooyu ñuy génn di wax ci ay làmb, lan nga leen di wax?
Waaw, wax yoo xamante si moom nit ki lépp loo min xusni islaami maru tarkuhu maa laa yaani. Bokk na si li jariñ doomu aadama mu wax li nga xamante ne da koy amal njariñ. Waaye kii day daan, yow xamoo kan mooy daan ba noppi nga ñëw rek ni kii mooy daan. Léegi ka nga waxoon day mooy daan, nu daan ko. Loolu gàcce googu nu ko nit mën a dunde ak say moromu nawle?
Doy na war.
Waaw, loolu daal maa ngi ciy soññi sëriñ si. Waaw, wax si làmb am duñ ko tere kenn. Waaye diw day daan nag moom, loolu moom lay nekk loo xamante si xëy bu la. Suñu borom moom mooy ki nga xamante si moo ko xam. Mën ngaa junj daal moom si li nga xam ne moom nga gis rek. Waaye diw mooy daan moom, ndax te Yàlla mën na laa wan ni diw mooy daan ba noppi nga wax ni diw mooy daan. Mu wëlbatiwaat mbir ya. Waaw, moo tax ndam moom nan koy moytu bu baax a baax a baax. Waaw, ñun daal wàllu làmb moom dinañ si ñaan.
Waaw.
Waaw, dinañ si ñaanal ba am ñu bëri yoo xamante ni fa tabaarakallaa dañ ciy ñëw di ñaanlu.
Macha Allah.
Waaw, waaye moom tabaarakallaa am na yoo xamante ni moom
doo ci génn di wax ak waaw.
Waaw, am na loo xam ne du suñu cër moom.
Macha Allah.
Waaw, te am na solo. Tere nañ ko, tere nañ ko it.
Mais tey mbër bu ci bëggoon jëflanteeg Serigne Khadim Gueye borom Bichri pour mu ñaanal ko, ku ci mel ni bis bi ñu jëm, Ama Neex, Thiatou Daouda Fall. Ku ci ñëwoon ñoom ñaar.
Ku si ñëwoon it dinañ la jàppale. Dinañ la teg si yoon. Waaw, dinañ la wax ñi nga xamante si tabaarakallaa bagage mag ñi nga xamante si moom boo ko jëfandikoo da nga si am ndam bu soobee Yàlla. Loolu moom Yàlla day defal nañ si yoo xamante si kàttanam. Bari na ci ñoo xamante si nangu seet, yaakaar naa ñoom day ñoo ngi am ay ndam. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla noo ngi seeg yoo xamante ni si Yàlla rek mooy aji xam ja, Yàlla rek mooy aji maye ja. Waaye may nañ si yoo xamante ni si daal ku ñëw it dana la jàppale, dana la teg si yoon, ñaanal la, samp la si kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ni waxtu bi tënk nañu. Bëri na loo xamante ne war nañ ko waxtaanee. Mais li olof naan li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin li. Tey lan nga bëggoon a wax te jotuñu la koo laaj, nga bëggoon koo jàllale pour askan wi mun cee jëriñu?
Loolu day moom lenn rek la, muy maanaam jamono ji nga xamante ni si toll nañ ci. Mu li ma bëggoon a wax daal mooy ñi nga xamante si mooy doomu aadama yi, maanaam nuy bàyyi xel ci seen bopp, ndax seytaane yi bari nañ lool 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 lool.
Macha Allah.
Jinne yi tamit tabaarakallaa bari nañ lool ak façon yi ñuy duggee doomu aadama yi. Waaw, kenn ku si nekk nga jóg si sa bopp bu baax a baax a baax. Gën a fagaruwaat bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek maa ngi jégal, soj mi daf maa xaw a kii moo tax.
Xam naa coono yi la ak voyage yeeg.
Wallaahi Yàlla xam na ko, fan yëpp noo ngi si àll bi. Yàlla Fan yëpp noo ngi si àll moo tax.
Dëgg la, dëgg la. Mais ñu ngi jégal bu baax a baax.
Moo la dugg.
Ndeysaan.
Waaye daal li ma xamante ni mooy li may wax mooy nit ñi si seen bopp. Waaw, jóg seen bopp bu baax a baax a baax. Ut kaaraange, képp koo xamante ne daal def nga ko, sunu borom mën na laa ubbi, mën laa defal tawfeex. Waaye yàcc rek, yàcc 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 rek moom maywul dara.
Mayul dara.
Waaw, faaw nga jóg sa bopp. Loolu daal mooy li nga xamante ni mooy li nga kàddu yi nga xamante ni moom laa si doon dolli. Na ngi ñaan ñëpp tawfeex taysiir.
Amiin.
Di leen sant. Di leen sant. Wax dëgg Yàlla li ngeen def dafa rëy, ndax kii seen yitt yi ngeen bàyyi ñëw ba fii.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla de tubaarakallaa daal.
Macha Allah.
Ñun daal ñu ngi leen di ñaan ak yëkkatiku.
Amiin.
Yëkkatiku bu wér a wér a wér ci zahiran si baati barke mag ñi.
Amiin.
Ci barke mag ñi.
Amiin.
Waaw, mag ñi ñoom lépp si seen barke rek ñun la ñuy ñaane.
Macha Allah.
Waaw, lépp si seen barke rek. Kon nag ñoo ngi leen di def seen site bi. Sunu borom yëkkati ko.
Amiin.
Def ko mu raw ci site yi.
Amiin amiin.
Incha Allah Yàlla am na ko, mën na ko, yomb na ko.
Amiin.
Sant naa bu baax a baax a baax. Sant ñëpp. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, am na solo. Jotaay bee ngi noonu mu nekkoon suñu diggante ki nga xamante ni mooy Serigne Khadim Gueye Bichri, borom Bayti Gueye. Yaakaar naa ni foofu kenn du ko tudd te doo wax ci ñaan. Tey nag ñu sekkoon ak moom jotaay boo xamante ni ñoo ko sàkkoon ci moom, donte amul jot, amul temps, bëgg ko sax, mais ñun nee nañ leen fépp fu njëriñu askan wi ne, fépp fu nit war a jëriñoo rek dinañ fa dugg Jëli ko, waxtaanee ko, ndax yaakaar naa ni réew mi bëri na ñoo xamante ni ñu ngi wax mën naa, maa mën, maa def lii, fekk dañuy naxe. Ñun nag fépp fu ñu gis koo xamante ni ku mën la, dinañ ko jëli waxtaan ak moom. Nee naa leen numéro beeg noonu ci suuf, képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek, wooteel ci numéro boobu mu faj say aajo. Ñu koy remercier waat bu baax a baax, di ko jaajëfal ci yombal gi nga xamante ni yombal nañu ko ànd ak ñun fii nga xamante ni tey yaakaar naa Badou ba ma fiy dugg nee naa la fii mbaa wóor naag yooyu, mais Serigne Khadim Gueye ku ànd ak moom doo tiit. Ñu koy remercier waat bu baax a baax, di béggal caméraman Badou, di leen jox daje beneen yoon ak beneen ndaanaan. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defal ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.